Am la jógee du Sénégalais, déedéet, Sénégalais la. Fii la juddoo, jàngee fi, am nationalité, def fi toute sa classe. Du Sénégalais rek, gënuma koo nekk Sénégalais. Tey bu ñëw jaar fi mu war a jaar, am kayitam, Sénégalais la ñun ñëpp. Bu ñu stigmatiser kenn, bu ñu stigmatiser kenn, loolu baaxul. Suñuy natt nañu wax kii, est-ce que ay loxoom set na, est-ce que bëgg na réew mi, est-ce que am na compétence yi. Leen nag, première question bi tontu naa ci ba noppi. Ñaareel bi mooy bis bu ñu ko joxee réew mi, dénk nañu réew mi waa bitim réew. Xam nga ci samay série vidéo yi ma defoon, am na yenn ñaar yu waroon génn, waaye jaratu ko. Benn bi ci moom laa ko defoon, ñi ko gis-gis nañ ko. Benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor làmmiñam di wax. Nee na ñu ngi lay attaqué. Bukki nag bu yobee waxambaane, Amadou Ba mënuñoo yab de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Jiite na direction générale des impôts, ma yor syndicat. Yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise, bind ko ay milliards, mu laal ko, bu ko wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow. Te taxaw naa Assemblée nationale, interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence la, expérience, expérience la, ndandal alal réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine.